Auzubillahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm. Ñeent ñi nga xam ne ñoo seq groupe bi, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Di jiital si nuyu bi kilifa ak groupe bi, si Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér, ba mboolem naa li nga xam ne naan na ko ci liggéeyal ko lislaam, mu matale ko nam gën a rafetee te ñaan ak moom. Di teg na yëpp groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb, di jaajëfal ñëpp rek. Kon ñu ñëw ak yéen ci téere bi nga xam ne ñoo ngi koy fàttalante ak yéen ci ndigalal kilifa gi si Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou, muy tënk lenn ci dunduk mag ñi nga xam ne ñoo àndoon na ko tedd gi Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Tey nag kilifa gi nga xam ne moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam, mu doonoon jàmbaar joo xam ne liggéey na si yoon liggéey bu rëy rëy rëy, liggéey boo xam ne fu waay xool gis ko, fu waay làmbu daj ko. Waaye bind lu bari nag, jeexoon tàkk ci bëgg Sëriñ Tuubaa ba yemalewul koon ak dara dara. Jàmbaar jooje mooy Sëriñ Mahamadul Amin Jóob Dagana. Sëriñ Mahamadul Amin Jóob Dagana di kenn si mag ñi àndoon ak ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Bind lu bari nag, bokk na ci téere yooyu nga xam ne bind na ko, Irwa un Nadim min hasbi hubbil Xadim, nga xam ne jaar-jaari sëñ bi la si jàngale. Naka noon al minhul miskiya fil xawaarixil mbakki, naka noon ixna ul adim fi xabaaya awraadil xadim, naka noon taarixu binaa il masjidi bi Tuuba, naka noon xutbatu wamsasin, naka noon nubsatul mubarak. Kon téere yëpp da ko bind, muy téere yu am solo. Kon jàmbaar ji te moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam. Sëriñ Mahamadul Amin Jóob Dagana nag mi ngi ganee àddina ci weeru baraxlu bi gàddaay gi amee 1304, muy ci atum dasasin, dëppoog 1886 miladiya, ci weeru sulier, ca dëkk boobee di Dagana fa la ganee jamono. Waajuram wu góor mi ngi tudd Sëriñ Tafsir Ahmadu Jóob, waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Xanatu Jóob, gën a siiwee ci Maam Soxna Jóob. Waajuram wu góor moo ko dalal alxuraan, ginnaaw bi mu jox ko ku ñuy wax Mahmudan Kebe ca Njàndaan. Gis nga, moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal ko ci diirub 4 at. Sëriñ Mahamadul Amin Jóob Dagana nag, waajuram mi ngi ko jébbal Sëriñ Tuba gannaaw géej gi ba mu fa jaaree jëm gànnaar, ndax sëriñ bi saa bu mosaa ñëw Dagana, kër Sëriñ Ahmadu Tafsir la daan dal. Yoonam wu mujj wi ci la ko jébbal, jébbalaale ko njabootam gépp. Sëriñ bi daal di jàll gànnaar, bàyyi leen fa. Bi nga xamee ne waajuram nelaw na, la fekki Sëriñ Tuba gànnaar. Moom Sëriñ Mamadou Amin Jóob Dagana, bi waajuram nelawee la fekk sëriñ bi gànnaar. Fekk la ko jiitu, sëriñ baa ngi doon wax di laaj njabootug Tafsir Ahmadu gi ñu ma joxoon. Ba mu ko yëgee la dem ci moom. Bi mu ñëwee, moom Sëriñ Mamadou Amin Jóob Dagana, sëriñ bi laaj ko: "Ana ci loo nekkoon?" Mu leeralal ko fi mu jaar. Sëriñ bi ne ko: "Nan ngay def gannaaw bi nga ma gisee? Ndax da ngay toog wala da ngay dellu?" Sëriñ Mahamadou Amin Jóob Dagana daal di koy wax ne ko: "Damay toog." Sëriñ Tuubaa ne ko: "Loolu moo gën." Daal di woo Sëriñ Saxiid Lo ne ko na dal ak yow. Sëriñ Tuubaa tàmbalil ko njàngum xam-xam. Ginnaaw bi mu boole ko Sëriñ Moor Mbàkke Ture, moo ko jàngal ba mu sori. Sëriñ Tuubaa jógee gànnaar ñëw ci yeen Jolof. Bi mu agsee, dafa daldi samp ñetti boroom xam-xam ñuy jàngale xam-xam, muy Sëriñ Mahamadul Amin Gay Jamooy ak Sëriñ Mahamadul Amin Baara Faati Mbooj ak Sëriñ Mahamadul Amin Baara Xari Faal. Mu boole jàng ak tarbiya. Nga xam ne njëkk Sëriñ Tuubaa di ñëw njaarim, Sëriñ Mahamadul Amin Jóob Dagana am njàngam àgg na. Bi Sëriñ Tuubaa ñëwee njaarim nag, da ko féetale ca mbindum alxuraan ma ak xasida yi, ak muy noddu ak liqaam ci Jàkk ja. Daana ko yëkkatiloo ay xasida bu amee ay gan wala mu bëgg a teral mbooloo ma fa teew, ndax Yàlla dafa defoon mbindam rafet lool, baatam neexoon lool. Sëriñ Mahamadou Amin Diop Dagana nii la taqoo woon ak sëriñ bi ci njaareem. Bi nga xamee ne sëriñ Tuuba dellu na Tuuba gannaaw sëriñ bi, mu féetee njaareem di jiite ca jumaa ja diiru 30 at. Bokkoon na it ci kilifay daara kaamil ju njaareem ji. Moom sëriñ Mahamadou Amin Diop Dagana nag mi ngi génn àddina ci atum 1967, dëppook 23 ci weeru gàmmu. Kon lii ab tënk la bu gàtt boo xam ne moo ngi jëmoon ci jàmbaar ju tedd ju baax jooje mooy sëriñ Mahamadul Amin Diop Dagana. Di ñaan suñu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillah salaatan daimatan bi dawaay mulkillah.